Sëñ Masamba radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci sëñ Tuubaa xaadala fu lax maxtaala foo bay dellu. Sëriñ bi laaj ko gone gi topp ci ginnaawam kan la, mu ne ko doomi Maxtaar Anta la radiyallahu taala anhuma. Sëriñ bi ne ko mi ngi jàng, mu nakk nakkal. Sëriñ bi ne nañ ma wool Mudu Xawa Njaay mu ñëw. Sëñ Tuubaa xaadala fu lax maxtaala ne jàngalal ma alquran doomi Maxtaar Anta ji. Lii nag doy na sëkk ab soññe nun waajur yi ci jàngal alquran gone yi. Daanaka fii nu toll jàng alquran ci ko amub yor doy na sëkk. Ku ko def nag boo mokkalee kenn dootu la mën a yàq. Li waral jànge ci ko amub yar baax dalay wàll jikkoom. Yàlla na nu sax ci bëggug sëriñ bi tey gën a xam alquran mooy li mu bëggoon muy jiitu ci dënn yi. Daana moytuloo itam nasaraan bi lool. Li ko waral nun daa am lu nu tax a ñëw adduna te mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon war na bala noo jëm ci lenn xam bu wér mbooleem li ci aju, te loolu bëri na lool. Fi mu ne nu xam-xame tubaab toll, xam-xame diine toll na ni wala mu ëpp ko. Képp koy bàyyi nag, maanaam képp koo xam ne yaa ngi bay, da ngaa war a tàmbalee ci sa we, bu setee nga door a bay leneen. Te man gisuma benn tubaab muy jiital alquran ak xam-xami diine ci aw làkkam ak i xam-xamam, wallahu ahlam. Sëñ Modou Khari Bousso radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak baayam di siyaar si sëñ Tuubaa xarmataloo ba ñuy jóg di dellu, mu ne yàlla nanu Yàlla boole ci sa ñooñ. Sëñ Tuubaa xaadala fu lax mataloo ne ku wax loolu, ñu ne ko Modou Khari. Sëriñ bi ne ñaan nga lu mat a ñaan lu de, ndax mbooloo mi day ñi ci ëpp dañoo mel na ñu ànd ak man te fekk ànduñoo ak man. Bi ma jógee di wuti sama borom, adduna dama topp ma gàntal ba ma ko téye te mooy mu tële ci man, mu dellu si moom adduna mel ne ku maroog man. Am ci mbooloo mi ñu gis adduna jooji daw topp ma, mel ne man la ñuy topp, mu mel ne kuy dàq dara. Ñooñu dey fu adduna yem ak man laa yem ak ñoom. Siiw na lool. Fallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saa naf'an bila dararin wala niyal abraara fi uxraaya wan xaada lii bilantihay xiraaya. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira. Ku nekk am na lu mu bëgg ci ab xolam di ko wut. Loolu yi nag Yàlla xam na ko bu wér. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, moo xam adduna la, moo xam alaxira la. Waaye képp ku tàmbalee jëflanteeg sa boroom da nga xam ne dara ump ko te bayiwul dara. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax mataluhoo daa boole woon sëñ Xaasim ak sëñ Abdullahi doomam radiyallahu taala anhuma. Bu leen daan jox ay yére sax da leen koy boole ñu séddoo. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Sëriñ bi moo xam ay muritam ak li tax mu boole leen, waaye koo xool ci ñaar ñu mu boole da nga gis dara lu ñu nuroo ak moroomam ay melo ci saahir, te loolu doy na sëkk. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar la woo nee na ndaxam moos ñaar dama jàppoon ne mucc ci dana mën a am, waaye xam naa ne du mën a am. Gunge te mooy ànd ak yéefar yi jëm jahannama ak rekki ko gëm. Yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. Suñ borom subhanahu wa taala buy wax saxaaba yi radiyallahu taala anhum, bu leen yàq seen jëf, dana xamal ne jëf ju baax dana mën a yàqu ci ay wax wala ay jëf. An tahbata amalukum wa antum la tasaruun. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na nit dana def lu baax di ko tudd muy wàññiku, mu koy tudd muy wàññiku, ba bu ëllëgee loolu yi du ko fekk muy dara. Sëriñ bi nee na li ëpp ci jëf ju baax du ñu xam njëriñam du bëri bu ëllëgee. Is jullu ma baana lahum minhum fala yaksuru nafahu xadan is yujtala. Moo tax jamono ji ñu toll ko ko man di néewal say wax baax na lool, ndax lu mel ne jëw bëri na lool, te nee nañu ku koy faral di def du faatuwaale ak gëm. Yàlla nu Yàlla doole dimbale te may ne mujj gu rafet ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu wallahu ahlam. Sëñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa wolu sëñ Birama Taane wala Paate, sëñ Birama Taane radiyallahu taala anhu, ne ko sa borom nee na nga jox ma sa doom ju jigéen, ma jox ko sama taalibe bu baax. Ba mu ko andee sëriñ bi ne ko xam nga ko, mat siise ku yaru. Am na ku këram masa lakk, mu ñëw ci sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo di sàkku ñaan. Sëriñ bi jox ko suuf ne ko Dama ko doon def ngir dalal sam xel, waaye Tuubaa noppi naa ci. Wér na. Mel na ne loolu mu daan wax, maanaam daana ko wax lu bëree bëri. Sëñ Afiya Ñang ak sëñ Seexu Ñang ak sëñ Abdou Dia Duyooli radiyallahu taala anhum, bi ñu bindee kaamil dañoo ànd yit ko sëñ Tuubaa xaadala lax maxtaloo ca gànnaar. Ba mu ko xoolee mu wow lool, mu sant Yàlla ne leen nu ngeen def ba ñëw? Ñu ne ko danoo dox. Sëñ Tuubaa xaadala lax maxtaloo ne leen da ngeen a dox? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne leen xam naa ne seen kaamil yi ak ni ngeen def ba ñëw fii xamal na ma ne képp ku jur doom yëroo ko jàngaloo ko, nit jur doom yar ko jàngal ko jox la ko, da nga xam ne day jur doom yar ko jàngal ko baax na lool. Seen dikk gi xamal na ma loolu. Gis nañu bu wér ci waxi sëriñ bi ak i jëfinam ne mësta weesu yar ak jàngale. Sëñ Basiiru ak sëñ Mouhamadou Hawa Balla ak sëñ Moodu Fara Mata Mbakke ak sëñ Moodu Maamun ak sëñ Moodu Masamba Diop ak ñeneen radiyallahu taala anhum daanañu sukk ci ndab loo xam ne sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo moo koy tibb ci loxo boppam. Am na bis sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo romb leen ñu sukk. Bi ñu sukkee kenn jëfandikuwul, mu laaj leen ana ku ngeen di xaar? Ñu wax ko ko. Sëriñ bi ne leen waxoon naa leen ku wuute ku wuute ku dul Muhammadul Maamun bu leen ko xaarati. Ñi ñëpp nag li ma ci seetlu mooy ku ci nekk sa wajur ci taalibey sëriñ bi yu mag yi la bokk, wallahu ahlam. Sëñ Xaasim Mbàkke radiyallahu taala anhu, sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo daana wax ci moom xaasim yubaddilu laha sayiaatihim xasanaat. Li tax nu war di maandu nag moo di lu mel nii, ndax am na ci mbindeef yi ñoo xam ne seeni jëf yu yiw mën naa wuuteeg li nuy jàppe noonu jëf yu yiw, wallahu ahlam. Sëñ Afiya Ñang radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci sëñ Tuubaa xaadalahu lamataloo ne ko gandaa am ca kër ga. Sëriñ bi ne ko weex na tàll Muhammad siiw na. Xëy na da koy xamal ne amul benn bàkkaar wala du kuy am benn bàkkaar ci ak dundam, ndax kuy door a gane àdduna moom amul benn bàkkaar, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mas naa binduloo sëriñ Fadilu ak sëñ Moodu Siise radiyallahu taala anhuma ku ci nekk ab xaaj ci alquran. Loolu nag jëfinu sëriñ bi la, da ko daan def lu bëri ak di boole ñu bëri benn kaamil ni nu ko gisee ci gànnaar, wallahu ahlam, wala ni ñu ko gisee ci gannaaw te mooy nettali weesu. Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mas naa jox sëñ Musaa Xalima radiyallahu taala anhu ak gone ne ko fexeel ba mu miin. Nee na jiim na jiim waaye mënta weesu miin googi sëriñ bi wax ci moom. Am na ku mas a wax sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo daa am tudd, sëriñ bi ne ko imam Malik mi ngi nii di dem, nañu ko ko tudde. Siiw na. Siyaar gi mu doon siyaar si sëriñ bi moom imam Malik ngir Yàlla subhaanahu wa taala moo tax sëriñ bi defal ko loolu. Naka noona imam Saafiyu ak Ahmad Ibnu Hanbal radiyallahu taala anhum ñëpp gis nañu ci waxi sëriñ bi muy xamal ne dañu daan ñëw fi moom ak saxaaba yi radiyallahu taala anhum. Wala taxsibanna lasina qutilu fi sabilillah wala qutilu fi sabili amwaatan bal ahyaahum inda rabbihim yursaxuuna. Waaw, loolu mu am. Ñoom duñ bàyyi, du nekkul ñoo xam ne ñu fi jóge ko, ña ngay dund fa seen borom. Sëñ Hamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa wax sëñ Tuubaa xarmataloo jàmbaar Jaxate radiyallahu taala anhu daa faatu. Sëriñ bi ne ko jàmbaar jàmbaaru lu ma, mu ne ko ku la jàmbaarul jàmbaaru lu ma. Boo gisee ma la koy wax, doomam ji di jàngal gone yi wala njaboot gi moo tax ma la koy wax. Sëñ Tuubaa xarmataloo ne nañu seet 28 ci alalam andi ko. Ba ñu ko andee sëriñ bi daal di jox sëñ Xamsatu ak ñaan ne ko boo ko yóbboo foofa jàmbaar dana xam ne suuf si ñëw na. Mu jóg di dem, sëriñ bi woowaat ko daal di ñaanaat ca ñaan ga ne ko boo demee ku dend ak jàmbaar dana xam ne suuf si ñëw na. Mu jóg mu woo ko ne ko boo demee ku fa fekkati jàmbaar dana xam ne suuf si ñëw na. Isi du'a yanfaxu maytan bil qubur wa yanfaxu alxaya wa yujibul ujur. Lii dañuy xamal ne ñaan day jariñ ku faatu lool di ko texeel. Yàlla na nu Yàlla saxal ci ñaanal waajur yi ak wëllër yi ak mbokk yi ak jullit ñëpp, wallahu ahlam. Kon mi ngoog foofu la ñu taxee ba suba ak jàmm insha allahu taala. Di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba suba ak jàmm insha allah.